Gars yi, dafa am benn émission bu ma seetaan léegi, kii moo ko doon def. Dama bëgg li may wax, kuy dugal YouTube nga xamante si nii, dañuy liggéey ci média yi, cottu ndeyam duma leen ko may, parce que man tooñu ma kenn, kenn du ma tooñ, kenn du ma dépassé. Dama leen di tegal conversation bi, ngeen déglu ko seen bopp, après ma enchaîner ak samay wax. Ana waa ji? Waa ji DJ Secka la nu koy wax. Sen TV la nekkoon, jóge fa, léegi mi ngi ay Sénégal 5, xawma Sénégal 4. Dañu ko invité tey ci benn émission, benn émission lañ ko invité. Gel bi laaj ko lan nga xam ci Adamo Boss day Negri. Léegi xaaral ma tegal leen appel bi, doog a continuer samay wax. Xaaral ma tegal leen ko ngeen mën koo déglu.
Non, bien sûr, bien sûr, dañ koy traité quoi, ma dugg incha Allah. Kon yow laay déglu quoi, parce que Abdoulaye Diop Khass moom.
Eh bay maa ngi tëj de. Déglu leen.
Léegi Surtout.
Abi da lay topp.
Nan nga gisee Adamo Boss de Negri? Saa yi mooy yëngal réew mi, mooy buzz. Ah, ñu ci bari ñu ngi naan Adamo mooy toj réew mi fu mu toll nii, mooy juge bi.
Écoutez, man, pour man, on fait trop la promotion de la médiocrité. On fait trop la promotion des choses qui ne sont pas vraiment à faire la promotion. Man, personnellement.
Léegi saa Surtout.
Abi da lay topp.
Nan nga gisee Adamo Boss de Negri? Saa yi mooy yëngal réew mi, mooy buzz. Ah, ñu ci bari ñu ngi naan Adamo mooy toj réew mi fu mu toll nii, mooy juge bi.
Écoutez, man, pour man, on fait trop la promotion de la médiocrité. On fait trop la promotion des choses qui ne sont pas vraiment à faire la promotion. Man, personnellement, man Secka, am na ñoo xamante ne du ma mës a séq ak ñoom sax plateau bay wax ak ñoom. Aw ma du xalaatuma ko sax. Parce que pour man, je dois pas participer à certaines choses. Parce que dégg naa day génne ay vidéo ay xale jigéen, gis naa ko muy saaga ci réseaux sociaux yi, di wax lu ko neex. Au fait, kooku pour man jarul sax nga jënd sa connexion di ko yàq ci moom. Je suis désolé. Xaw ma ko, xamuma, je le connais pas, mais man Secka du ma yàq sama connexion ci moom. Xëy na nag moo ma gën a siiw, moom lañ gën a xam, parce que voilà, mu ngi def lu bon wala mu ngi def lu baax, whatever. Mais man li ma jot a dégg ci moom dara baaxu ci, ak ñeneen ñi mel ni moom aussi. Il faut qu'on arrête de les soutenir. Il faut qu'on arrête de les donner même de l'argent, parce que xam nga bu ñuy def seen direct YouTube boobu, ñun ñu leen di seetaan, on les donne de l'argent parce qu'ils gagnent leur vie sur ces bêtises là. Et man, pour man, il faut qu'on arrête de financer lu bon, parce que bu ñu amatul xaalis, bu ñu dootuñu fi nekk di def seen yëf yi. Ah, ñun ñoo leen di financer, ñun ñoo leen di dooleel. Je pense qu'il est grand temps quand même qu'on recadre les choses et que ñu moytu. Xoolal keroog dama seetaan benn partie, Mouhamed rakku Waly, ñu woo ko téléphone, Mouhamed ci kaf, Mouhamed di ko saaga, mu jël loolu publier ko. Léegi ñi bañoon Waly Seck ak waa këram yëpp dañ ciy jël après ci lañ jaaree di wax lu nekk. En fait, pourquoi tu fais ça? En fait, je me demande.
Parce que conversation bi nga xam ne Ak yow.
Privé la woon. Privé la woon. Man tey, man Zeyna, man damay saaga, mais samay xarit.
Ok. Léegi gars yi, dama leen di wax benn affaire rek, benn affaire laa leen di wax, benn affaire. DJ Secka mi xaw ma ko benn, nee na moom man li may def dama ci am xaalis bu ngeen may seetaan. Instagram kum fay? Kan la Instagram katt tuunu ndeyam fay? DJ Kessa, yow yaa xiif, man xiifuma. Man ñii dama leen di bégal, amul ku ma ci mas a jox cottu ndeyam pour ma bégal ko. Ngay kat sa ndey di duul naan YouTube ak Instagram kan la fay? Man may liggéey damaa bokk ak yow, man may liggéey damaa fayee ku cottu ndeyam bay toog ci ay média, man ñu may fay. Man Instagram bi dafa fay tuuru ndeyam. Man damaa defee live YouTube bay gañe xaalis si YouTube beeg ñi leen di seetaan. Kan la ni fay? Kan la ni kat tuunu ndeyam fay? Kan la ni fay? Bala ngaa wax doo kat sa tuunu ndey nga réfléchir. Benn bi nee na Mohamed bu Wally Seck ba ma woowee di ma saaga, dañ koo jël dugal ko te en privé la. Yaa mën a kat sa data yaay duur. Yow yaa mën a teppi sa lëfal nday DJ yow DJ Secka. Tey lay seegi sa lëfal nday ba mu mel ne gere su bëy gu nu congelé. Bës nga bëgg dinaa may bës sa cottu ndey Tambacounda ba Ziguinchor. Xanaa xamoo fi nga dugg. Man sama taat bi ku ci mës a dugg bu ma doxatee sa ndey téere ñi nga ngaay man du ma maye cottu ndeyam. Ban lay interroger ngay wax, dangaa waroon a xam li ngay wax. Rakku Wally Seck Mohamed dafa woote en direct, gaa yëpp ko seetaan public en direct, mu xam ne maa ngi live, mu woo ma di ma mbalak di ma saaga. Booy enregistré loolu dugal ko, boo xamul da ngay laaj. En plein maa ngi def live YouTube, sama YouTube moo ngi 3000 personnes, ñëpp ko seetaan. Wootewul en privé, bala ngaa duul da ngay noppi. Mohamed daf ma woo du en privé, du en privé, gaa yëpp ko seetaan. YouTube la, YouTube ngay duul naan yow yaa ngi duul te xamoo information. Kattal sa ndey mu naan ay en plein, gars yi dañ koy seetaan mënoo jox. Man dama jox la accès yow nga may seetaan sa tuunu ndey. Man damay seen morom. Liggéey ngeen ci média yi ba ngeen di xew xawuma te du ma katt lëfal ndeyam benn télé. Du ma seen morom. Gars yi bëgguñu leen dul. Damay wal sa gere su ndey de. Ki may woo appel ba ma waatee ma dëgg sa ndey, numéro bi jeex 69. Soo ma waatee ma yëy sa lëfal ndey. Man ba ma nekkee fi yàggul. Sénégal moom Yàlla def na man maa fa xew, man la ni seetaan. Ku dul Adama Boss des Negri sénégalais yi kattuñu sa tuunu ndey am sesta si yow.